Loolu nag jarul sori. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne al mar'u ma'a man ahab. Nit ku nekk, yow ak ki nga bëgg, yéenay dëkk àlaxira. Te ñoom seen ak dëkkuwaay, ñun ñëpp xam nañ ne ci jannatul illiyin yi gën a kawe lañ, ndax seen dund yëpp dañ koo defoon liggéeyal diine ci buntu Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Balaa may commencé, dinaa nuyu sama collègue, al akh al bar al aalim al allaama, nga xam ne bokk nañ di jàng ay at lu tolloog 4 ba 5 at, defanoo concours, bokk même formation, pare ko, ñu war ñoo orienté, ñu orienté ko Kédougou, mu nekk fii, man ma nekk Salémata, tam nekk benn gox bi, muy Abda Mbow, nga xam ni mu ngi dëkk ci Touba, barab bu màgg boobu, barab bu kawe boobu, barabu suufi Sénégal yi boobu, nga xamante ni lim def ci suufiyanke, lim def ci diine, kenn def ko ci. Kon ñu ngi koy nuyu di ko wàccee wàccuwaayam, wàccuwaayu boroom xam-xam, wàccuwaayu koo xamante ni lu baax dong moo ko tax a jóg. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla saxal ko te saxalal ko, Yàlla yokk xam-xamam te barkeel ko, Yàlla may ko ay njaboot, may ko soxna su baax balaa muy yàgg lool. Yaatu feeli. Ñu ngi ci téere Xadiqatul Anwaari fi maxtabat alayhi min qawaid al islaami min alxikami wal asraari, bi nga xamante ni moo ngi ci téere Saadatul Anaam, nga xam ni bàyyi ko bind. Waaye lii benn xutba la boo xamante ni bàyyi daf ko defoon ci Kanu, mu tuddee ko Xadiqatul Anwaar. Te waxoon nañ ci commencement bi ne bàyyi lim ciy jàngale ci xadiqa bii nii, ci téere bii, mooy arkaanul islaamil xams, génnee ci ay xekam ak i ay mbóot. Su ma juumut, ñoo ngi yemoon keroog ci bàyyi fi muy waxee ci julli, di xamal nit ñi ne julli, mboolem arkaanu islaam yi xamsa mu ngi ci biiram. Ci naka tey jii lañ bëgg a expliquer loolu, sukkandiku ci bind ak Mawlana Cheikh Ibrahim. Ginnaaw gi mu waxee moom ngëneelu julli ak li nga xamante ni moo aju ci julli, nga xamante ni ku koy def du da ngay taxaw rek di këpp këpp naa da ngay julli, waaye da ngaa war a am attumaniina, am alxudur, parce que Yàlla saay suy wax julli ci Alquran day wax aqimu salaat. Bàyyi leeral na loolu keroog suñu dars yi passé. Kon bàyyi mu ne fa salaatu fiha qiyaamun wa rukuun wa sujudun wa qiraatu alquran wa dikrullahi. Yii nii mooy yi nga xamante ni moo nekk ci arkaanu salaat, moo nekk ci julli ci boppam, farata yeeg. Mu ne julli ci boppam, salaatu fiha alxaj, julli am na xaj aydan, parce que bàyyi mu ne alxajju huwa alqasdu, comme ni ko borom téere fiq yi jàngee, alqasdu, qasdu lan? Ila baytillahi tabaraka wa taala allazi bi Makka, jublu néegu Yàlla bi nga xamante ni moo nekk ca Makka. Loolu mooy alxaj. Bàyyi mu ne wal musalli, kuy julli nag, kooku dafay bàyyi mboolem jihaad yi, mboolem ñeenti côté yépp daf koy bàyyi. Yemut ci bàyyi leen, waaye dafay bàyyi mboolem soxlaam. Su ko defee, wa yastaqbilul qibla, mu jublu qibla. Kon mu ne maadaama musalliyan fa huwa xaajun. Kon maadaama mu ne feek mu ngi julli, feek yow yaa ngi julli, daa mel ni yaa ngi aj. Mu ne lawla dalika la salla al insaanu fi ay jihatin shaa.
Bu nekkutoo nag loolu, mu ne nit ki da ngay toog fu la neex ci quatre côtés yi rek nga taxaw julli. Waaye jublu xibla, comme dafa bokk ci suruutu julli yi, faaw nga def ko. Kon jàppal ne feeg yow yaa ngi julli, dafa mel ni yaa ngi xaj, parce que yaa ngi soxlawoo lépp jëm ci barab bu tedd googu noonu nga xamante ni mooy Màkka. Ndax Yàlla wax na ci Alquran ne: fa aynama tuwallu fa samma wajhullah. Fa ngeen mënta jublu rek, Yàlla mu ngi fa. Kon fa ngeen mënta jublu, Yàllaa ngi fa. Te julli moo gën a màgg ginnaaw tudd baatu seede yi. Su fekkoon ne Yàlla loolu kese la ci bëgg, konoon mun ngaa xool barab bu la neex rek nga julli fa. Waaye li tax mu nekk suróot ne boo jubluwul xibla amoo julli, bàyyi mu ne Yàlla dafa bëgg a jàngale ne même bu fekkee yaa ngi nekk sa kër di julli, jàppal ne daa mel ni yaa ngi aj. Ba tey wasalaatu fiha asiyaamu, julli ba tey bàyyi mu ne koorang fa, parce que fal insaanu ma daama musalliyan min al ihraami ila salaamihi laa yaakul wala yasrab fa huwa saimun. Mu ne feeg yaa ngi julli, warut ci yow nga lekk, warut ci yow nga naan, ci bi nga waxee allahu akbar ci ihraam ak bi ngay sëlmal. Kon feeg yaa ngi taxaw di julli, kon yaa ngi woor. Jamono ju ndaw googu yaa ngi ci koor. Mu ne fas wa salaatu fiha al infaq. Ba tey julli, mu ne dundale mu ngi ci, dundale bi nga xamante ni mooy azakaatu, mooy azaka. Te azaka bu ñu koy jàngale mooy lan? Mooy an taaxuza juz'an min maalika wa tatasaddaq bihi tunfiquhu li wajhillahi tabaraka wa taala. Mooy nga jël ak comp ci sa alal, nga di ko dundale fekk Yàlla moo tax. Te zakat googu noonu dafay dolli alal te daf koy yokk. Arab bi sax, boo jàng suñu téere fiq yi sax, ñoom loolu la ñuy wax: azakaatu namaau wa ziyaada. Moo tax ñi foog ne génnee azaka day wàññi seen alal, dañoo nekk ci erreur. Te li gën a bon mooy génnee gi ngay génnee azaka ci sa alal, bu fekkee ne mën na nisaab, loolu farata la ci yow, danga ko war a def. Alal bi heure su matee nisaab, mat at, alal googu moomatoo ko. Kon boo koy lekk, yaa ngi lekk loo xam ne lewu la. Te maadaama nit ki moo ngi lekk lu ko lewut, lépp lum ñaan Yàlla du ko nangu, parce que moo ngi lekk lu xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne léeg-léeg jaam bi dina taxaw di ñaan Yàlla: yaa rabbi, yaa rabbi, waaye wa malbasuhu xaraam wa makuluhu xaraam, fa anna yustajaabu la? Yaa ngi taxaw daan: yaa rabbi, yow Yàlla, may ma, may ma, may ma, fekk yow li ngay lekk daa xaraam, li ngay naan daa xaraam, li ngay sol daa xaraam. Mu ne Yàlla du la mës a nangu. Kon bokk na ci lii tax nit ki bu ñaanee Yàlla mu am istijaaba, muy Yàlla nangul ko, muy lekk lu dagan. Loolu mooy istijaaba bu gën a gaaw ak xabul bu gën a gaaw ci ñaan Yàlla. Kon zakaatu mu ngi noonu. Bàyyi mu ne wa salaatu la tuslihu illa bi zakaati. Bàyyi mu ne julli sax du wér lu mu ci génnee azaka. Génnee azaka gi mu ne mooy li anna al insana laa yusalli illa bil maai wal maau shay'un min al maali. Balaa ngay julli di nga jàpp. La ngay jàppee, su fekkee ne mën nga ko, ndax jàpp ak tiim la ci làpp. Waaye bu fekkee ne yow amoo benn ngànt, li war mooy nga jàpp. Léeg-léeg nga gis ko xorom nag lool, dem ci benn xew, nit ñi bari lool, amul ndox rek nga gis ko mu tiim. Loolu nekkul diine. Li la diine sant mooy nga dem uuti ndox nga jàpp. Boo ñàkkee ndox nag ba ñàkk ko, ñàkk ndox ba ñàkk ko, nga dem tiim. Wala yow am na ci sa barab Sa yaram loo xamante ni bu laalee ndox feebar bu yokk, ñu ne la nga dem tiim. Waaye léeg-léeg nga nekk ci xew, nga gis benn waaye jékki-jékki rek di ñu di julli rek mu tiim, nga gis lu bëri bëri. Dama ne lu nekk diin. Ndox boobu ci sa alal nga koy génnee. Benn di nga gas teen, mu nekk ndox bu fay génnee, te teen bi boo koy gas, ñu lay dimbali ci gas bi, di nga leen fay. Wala suñu jamono ji nga xamante ni facture ndox yi chaque fin de mois wala chaque 2 mois mu ngi ñëw, da ngay fay sa xaalis, dégg nga. Wala yusalli, ba tey nit ki tamit du julli lu dul ne dafa lekk, lu dul ne dafa naan. Lekk ak naan googu lim koy may mooy xatta yataqawwa ala salaati, ba mu am kàttan mun a taxaw julli. Olof yi dañuy wax ne saako bu deful dara du mun taxaw, te xiif bu ëpp sax day andi feebar, dégg. Yàlla wax ne kulu wasrabu, na ngeen lekk, na ngeen naan. Wala yusalli illa mastuura al jasadi bi libaasin. Ba tey tamit munoo julli lu dul ne danga muur sa awra ci yére. Yére googu tamit danga koy jënd. Mu ne wa haada kulluhu infaaqun, lii yëpp dundale la. Ba tey tamit du julli lu dul ne yabni masjidan, dana tabax jàkka wala jumaa. Jàkka jeeg jumaa ji du ko tabax kase yam ci, waaye dina ut ay basan wala ay sajaada yam fay lal. Mu ne yii yëpp tadammanatha salaat, yii yëpp julli daf koo làmboo. Dégg mu ne yii ñu tudd yëpp, nit ki balaa mu koy def faaw mu génnee lenn ci alalam def ko. Waaye def bi nag kañ lay nekk azaka, kañ lay nekk infaaq bi ñuy wax, mooy ne bi mu koy def dafay yéene te jëmu Yàlla kese moo tax. Ne parce que mu ne jaam bi lépp lu muy dundale, moo xam daf koy jox moroomu jaamam, wala daf koy jox soxnaam, wala daf koy jox sax ku nekkul jullit, wala bàyyi ma yi nga am sa kër nga jox leen ko sax. Mu ne loolu yépp bu fekkee danga koy def, heure boo si jubloo Yàlla rek mu nekk Yàlla kese. Kon yii yëpp boo koy def danga war a yéene ci jëf gi dundale te Yàlla kese moom moo tax. Dégg kon bu fekkee def na loolu, day tolloog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne xatta luqmatal ays tadaaha fi fammi imraatik. Même bu fekkee sax benn nag tubbu ñam la boo xam ne yaa ngi koy jox sa jabar pour mu dundee ko, loolu yiwu Yàlla daf cee nekk. Mu ne yii yëpp tamit ñu wax yàq nekku ci. Yëpp ñu wax amul yàq, amul ifsaad bi nga xamante ni Yàlla dafa wax ne kulu wasrabu waaye wala tusrifu. Parce que mu ne lépp loo xam ne jaam bi mu ngi koy def, mu génnee ko ci moomeelam, tam def ko ci loo xamante ni nekkul ne Yàlla moo tax, xaliilu loolu, lu néew ci loolu ak la bëri ci loolu, bu fekkee moo ngi def loolu dafay bokk ci ñi nga xamante ni ñooy yàqkat yi. Mu ne bu fekkee nag daf koy def te Yàlla kese moo tax, kooku nekkut wuy yàqkat yi, duñ ko boole mukk ci kuy yàq. Yàqkat yi nga xam ne Yàlla dafa wax innal mubaddirina kaanu ixwaanu shayatin. Parce que mu ne dalil bi mooy Seydina Abubakar Siddiq, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote na génnee sarax. Abubakar Siddiq bi mu ñëwee dafa jël alalam yépp joxe ko ba mu des illal abaa, Ba mu des benn manto bi nga xamante ni moom la soloon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi teew, mu ngi gis loolu te aayewu ko. Mu ne bu fekkoon ne loolu yàq la, konoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la manaahu an dalik, konoon mu aaye ko loolu. Kon jàppal ne lépp loo génnee ci sa alal, ak lum bëri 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 bëri, ak lum bëri bëri bëri, boo koy génnee di ko joxe, yàq nekkul ci loolu. Waaye boo demee ci Jawaahirul Maani, Cheikh Ahmad Tidiane dafa taxaw ci point bii nii. Dafa am benn waay bu ko laaj ci biir Jawaahirul Maani, foog naa mu ngi juzu thani, di ko laaj ne moom daal bëgg na li muy am ci alal yépp mu di ko génnee sadaqa li wajhillahi tabaraka wa taala. Cheikh Ahmad Tidiane ne ko loolu jëf ju baax la. Mu ne waaye yow bul def loolu. Loolu jëf ju baax la, waaye yow bul def loolu. Suñ koy résumé, dañuy wax ne daf koo wax ne ko alal bu fekkee ne yow danga koy génnee, te biñ koy génnee mën na am yow ci sa bopp yaa ngi koy def, waaye léeg-léeg nga am sikki sàkk ci li ngay def. Boo ci amee sikki sàkk boobu noonu, alal googu noonu bi nga koy génnee, yaa ngi mel ni yaa ngi xool keneen gërëm la wala keneen sant la ci loolu, te loolu dafay nekk pour keneen waaye du nekk te Yàlla kese moo tax. Cheikh Ahmad Tidiane na ko na nga jël sa alal tuuti, lu néew, nga di ko génnee sarax li wajhillahi tabaraka wa taala. Waxal ko benn qadar, benn kem ci alalam, ne ko nag bul dépassé loolu. Mu teg ci ne ko am na ñu mën loolu, am na ñu mën a génnee seen alal yépp joxe ko li wajhillahi tabaraka wa taala. Mu ne ko waaye yow mii mënoo ko. Kon da ngay gis ne góor Yàlla yi léeg-léeg dañuy gisee foo xam ne keneen du ko gisee. Kooku mënoon naa def loolu, mu jural ko la waa ji amoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy waa ji noon xamante ni ay fàtte turam, Asim xawma, dafa ñàkkoon lool, doon tardé yeneen, doon tardé julli fajar ci jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sabala. Sabala.
Saabala la tudd. Waaw, fàtte naa tur bi daal. Xawma dafa doon tardé wala dafa doon ñëw bu paree rek demaat. Yaakaar naa ñaar yooyu daal benn la ci. Ñaar yooyu benn la ci. Yonent bi laaj ko lu waral loolu, ñaar ci kenn yooyu. Mu wane, mu wax ko ne ko moom dafa ñàkk lool. Loolu moo tax muy def loolu. Dafa ñàkk lool ba nga xamante ni yére bi muy andi fajar bi, bu jullee moom lay gaaw dem jox ko jabaram mu sol ko pour mu julli. Wala dafa ñàkk lool ba nga xamante ni Amr ibn As, Amr ibn As. Wala dafa ñàkk lool ba nga xamante ni moom bu jullee, du am lum sol lu baax pour mun a ñëw teewee julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari waa yooyu benn la ci. Yonent bi ñaanal ko mu am alal. Seen alal moo nekkoon bu njëkk ba ay gàtt, mu am benn, ñaar, muy yokk. Bi mu yokkoo lool, xajatul ci dëkk bi, comme suñu mbokk pël yi lu ñuy def. Boo gisee ñoom ñiy nekk ci àll bi, seen kër yi soree lool, mooy alal bi moo tax. Mu dem ci biti Medina, dëkk foofu, nekk fa. Alal bi gën a yokku, mu gën a puusaat. Mu dem nag ba alal bi bëri lool. Yàlla wàccee azaka, farataal ko ci jullit ñi nga xam ni dañoo am. Yonent bi dem laaj ko, mu wax ko lim bi muy génnee. Bi mu ko compté mu bëri lool, mu ne: "Ah, lii daal daa bëri, ba am bàyyi noonu." Yonent bi bëgg a jàppalante ak moom, xaaj loolu ñaar, mu ne ba tey daa bëri.
Ci foofu la jaar murtad, foofu la jaar murtad. Kon argumenté boobu noonu kon nekkul Amru ibn As. Dama xamul Saabala la wala Asim. Dinaa gëstu tur bi insha Allah. Amru ibn As, Ibn As saxaabi min as-saxaaba, kooku saxaaba la ci saxaaba yi. Kii nag dafa mujj murtad. Kon bi mu kooku looloo ko daal, wala Cheikh Tidiane yi wax kooku ne ko yow mënoo loolu, waaye am na ñu mën loolu. Te loolu biñ koy def, jamono giñ koy def, loolu nekkul yàq ci ñoom. Kon ñu ngi ñaan Yàlla may ñu alal bu bëree bëri te di ko mun dundale ci Yàlla, te duñ ko gisee ni comme yàq lay nekk. Te ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla yéegal ñu ci maqaama ñuy génne alal, te ñu xam ne alal boobu suñ koy génnee, bu demee rek beneen ñëwaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisul qudsi yi nee na ñaari wërsëg yi mu am, benn bi dafa tegu ci kaw mbagg, benn ci loxo yi. Benn bi bu demee rek beneen bi ñëwaat. Malaayika yi nga xamante ni nag ñooy ñaanal ñooñu, mooy ñaanal ñi joxe alal bi, dañu wax ne képp ku joxe, yow Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla nga uutalal ko leneen. Képp ku téye, ñu ngi ñaan Yàlla nga sànk alalam, nga am talaf ci alalam. Ne Abdu suñ jotalekat bi, kii Jaañ, Jaañ papa Paali Jaañ bi koy bàyyi di nettali, mu ngi naan xalaf, xalaf, xalaf. Mu ne alal bi noonu lay ñëwee, alal bi day uutu. Xalaf la wax, xalaf ñu arab la. Mun alal bii ñëw nag day nekk xalaf, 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 mooy day jóoru rek. Ñu tamit suñu alal Yàlla nekk xalaf, xalaf, xalaf rek ci barke jotaay bi, te yëpp ñu jël ko di ko dugale ci Yàlla li wajhillahi tabaraka wa taala. Yàlla lim yore doyewu ko leen. Ñan ñoo ko moom? Ay jaamam. Te ñun ay jaamam lañ, te ñu ngi góorgóorlu di jël suñu farata yi, ñu ngi góorgóorlu tuuti ci ay nawaafil yi. Kon yow Yàlla, say jaam yi toog ñàkk lool, amuñ, ñu ngi tàllal seen loxo, ñu ngi lay ñaan yow Yàlla mu may ñu alal bu barke lool tam seet, alal boo xam ne du nekk ci xol yi, waaye day yem ci poos yi kese, alal boo xam ne dañ ciy dundale te Yàlla kese moo tax. Yow Yàlla, Yàlla nga ñu defar loolu ci barkeek sa sang, ci barkeek sang bi, suñu sang bi, sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeek mahabbatu mawlana Cheikh Ibrahim Cheikh Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy al infaq. Kon infaq googu mooy li nga xamante ni soo ko defee, nga def ko te Yàlla kese moo tax, loolu nekkut yàq. Te infaq googu noonu yaa ngi koy, danga ko am ci julli, ndax bàyyi, ndax wax nañ léegi ne balaa ngay julli faaw nga jënd ndox, faaw nga lal basan, faaw nga lekk ba suur, faaw nga naan, faaw nga sol. Te yii yëpp ñu wax, soo xoolee Yàlla dafa jël doomu aadama yëkkati ko. Bi mu ko yëkkatee, mu jox doomu aadama mu kawe lépp, mu kawe ñëpp, mu kawe ci mboole mbindeef Yàlla yi. Cheikh Ibrahim day wax ne Yàlla dafa bind ñetti mbindeef yu bokkut. Koo xam ne daa mat te du musa manqué, ku manqué du musa mat, ku nekk ci diggante bi mooy ay temps day mat, ay temps day manqué. Mu ne koo xam ne dafa mat du musa manqué ñooy malaayika yi. Malaayika yi ñoom Yàlla moo leen bind ci leer ak Yàlla, ñoom laa yaxsuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruuna. Ñi nga xamante ni dañoo manqué duñ musa mat mooy bàyyi ma yi. Bàyyi ma yi moom Yàlla moo leen bind ci matadi. Dégg mu ne ki nga xamante ni moo nekk ci diggante bi mooy doomu aadama. Yow doomu aadama, Ay temps da ngay mat, ay temps nga manqué. Bàyyi mu ne li nga xamante ni ay temps mu mat, ay temps mu manqué, matam gi nekkul ci jëmmam ji, waaye matam gi dafa nekk ci leneen. Bàyyi mu ne mat ak doomu aadama ci lu mu nekk mooy ci di tudd Yàlla. Daay man yaa ngi tudd Yàlla, daay man yaa ngi jeex ci Yàlla, daay man yaa ngi teewoo Yàlla. Mat ak doomu aadama ci loolu nekk. Doomu aadama bu demee ba toll fii moo gën malaayika. Doomu aadama bu demee ba toll fii, ba jéggi maratib yii ñu wax yépp, doomu aadama googu noonu moo gën malaayika. Moo tax Yàlla jox teraanga doomu aadama ba nga xamante ni xewal yii yépp ñu wax, Yàlla jox na ko doomu aadama. Ba bu juddoo sax moom doomu aadama, li ñuy njëkk a def buñ koy ngénte mooy ñu rayal ko gàtt. Xam nga bu fekkee dañuy jël bakkan ray ko ndax bakkan gi juddu, loolu ku nekk na ci xalam gën a fonk suñu borom, gën a fonk li Yàlla digle, gën a fonk sax nawaafil. Ndax xadiisul qudsi bi day wax ne Yàlla dafa wax ne ci nawaafilul xayraat yi ci la ñuy amee mahabbatu Yàlla. Ci nawaafilul xayraat yi la ñuy amee mahabbatu Yàlla. Laa yazaalu al abdu yataqarrabu ilayya bi nawaafilil xayri xatta uhibbuhu. Jaam bi du deñ di ma jegeñlu ci nawaafilul xayraat yi ba ma dem ba bëgg ko. Dégg te julli, bàyyi mu ne ba tey tamit mu ne julli la Yàlla wax ne wasjud waqtarib, na nga julli, na nga sujoot, na nga jege, na nga sujoot, na nga jege. Boo sujootee jege Yàlla. Yàlla moom nga xam ni moom ci bépp barab, wa huwa ma'akum aynama kuntum, maa yakunu min najwa thalaatha illaa huwa raabi'uhum, wala xamsa illaa huwa saadisuhum, wala adnaa min daalika wala akthar illaa huwa ma'ahum aynama kaanu. Kon bu fekkee Yàlla daaw tànn sujjóot pour ñu jege foofu Yàlla, kon affaire la. Ànd ak ne Yunusa, Yàlla sànni na ko wala sànni na boppam ca géej, jën lekk ko. Am ñu wax ne jën boobu beneen jën lekkaat ko, jën googu duggaat ci taatu géej fu mu gën a lëndëmee, muy sàbbal Yàlla, te Yàlla jege na ko foofu noonu. Dégg nga, boo demee ci Cheikh Ibrahim, ci xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax ne Yunus ibn Mata suñu mbokk la, mu ngi ci wax lu demee noonu, di ci andi ay tafasiraat yu jéggi dayo. Ba tey bàyyi mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne su fekkoon ne law anna li ahadikum fi baabi daarihi nahran yaxtasilu fihi kulla yawmin xamsa maratin, atarawna shay'an yabqa min daranihi? Qaalu laa. Qaala kadalika assalawatu alxams. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne su fekkee ne yéen kenn ku nekk sa buntu kër dafa am dex goo xamante ni danga fay sangu juróomi yoon ci bés bi, ndax di nga am tilim tilim sa yaram? Saxaaba yi ne ko déet. Mu ne loolu mooy exemple ak julli. Kon saa sooy julli rek, yaa ngi raxas sa bopp, yaa ngi raxas bépp bàkkaar boo xam ne mu ngi taxoon ci yow. Te bàkkaar ci jamono jii bari na lool. Soo toogee sa kër, laqatu sa biir néeg sax, yaa ngi mun na am mu fekk la fa. Su fekkee sax danga nekk ci mbedd bi, kaalawu sëgg, mun naa mu fekk la fa. Cheikh Ahmad Tidiane yi sa jamonoom la doon digal ay taalibeem ñi saxoo ci mukaffiraatul dunuub bi, wax ne wa akaduha salaatul fatih.
Mooy julli ci Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rawatina ci salaatul faatihi lima ughliq. Dégg, ci jamono jooju loon wax, rawatina suñ jamono jii ni, jamono jii jamono ju doy waar la. Ñu ñaan Yàlla musal ñu ci lépp loo xam ne lu bon la ci jamono jii nii. Bàyyi mu ne kuy julli mu ngi dihaale ak boromam, musalli yunaaji rabbahu, ba pare qaimun bayna yadayhi tabaraka wa taala. Mu ne haza sharafun azimun lil musalli wal insanu majbulun ala hubbi sharaf. Mu ne lii, mu ne képp koo xam ne yaa ngi julli, fa mel ni yaa ngi dihaaleeg sa borom, daa mel ni yaa ngi jàkkaaroog sa borom, daa mel ni Yàlla moo la jox rendez-vous nga jàkkaaroog moom di wax ak moom. Mu ne lii kay dara gënu koo kawe. Xam nga ñun ñii ñëpp bu ñu amoon audience ak président, ñu ngi gis ñu koy préparé. Ba ñuy jàng ci daara ja, sëriñ bi daa waxoon ne ñun ñii bu fekkee dañu am audience ak président Abdoulaye Wade, jamono ji Abdoulaye Wade moo fa nekkoon, da ngay gis da ngay xool yére bi gën sa yére nga sol ko, da nga ut parfum bu gën a neex ci parfum yi nga laal ko, da nga ut dàll bu gën a rafet nga laal ko, da nga seetu, da nga def nangam ak nangam pour mun a dajeeg mbindeef muy président boobu. Mu ne kon Yàlla boo waree dajeeg moom, kon noo war a def? Fan ngay dajeeg Yàlla? Ci julli. Fan ngay dajeeg Yàlla? Ci julli. Juróomi yoon ci bés bi. Kon na nga ko fonk lool ba nga xamante ni lépp lu fay suróot, lépp luy faraxit ci julli nga matal ko, te nga xam ni yaa ngi jàkkaaroog sa borom, yaa ngi waxee ak moom ci lan? Alquran bi nga xamante ni moo gën ci mboolem wax. Bàyyi mu ne nit ku nekk, kullu al insan yuhibbu an yajida ashraf al maqamat aw a'la al maqamat wa yamliku ashrafa al asyaai wa a'la al asyaai, haza jabaliyun fi l basari. Mu ne nit ku nekk bëgg naa am daraja yu gën a kawe ci àdduna, bëgg naa occuper tamit place yu gën a kawe ci àdduna. Mu ne lii jabaliya la. Jabaliya suñ ko waxee mooy loo xam ne Yàlla daf ko bindee doomu aadama, mu nekk naturel ci moom. Dégg, mu ne doomu aadama tamit bëgg naa yëkkati ko, bëgg na ngëneel, doomu aadama bëgg na mat. Mat googu noonu foo koy amee, fan la? Mooy bu fekkee da ngay dixaaleeg Yàlla suñu borom. Kon jullee gi noonu, Baye wax na ci lim làmboo ci benn ci xaj. Ñu ñaan Yàlla may ñu wér-gu-yaram ak alal buñ fa demee te Yàlla nangul suñu aj. Waaye amaguñ ko, nañ jàpp ne heure bu ñu taxawee di jublu xibla rek, ñun ñoo ngi aj ci période boobu noonu, mu ni ko Baye waxee. Beneen yi mooy ñoo ngi azaka. Ñoo ngi ñaan Yàlla may ñu suñu alal ñu mën di génne azaka, jox ñu alal bu bëri lool. Suñ ko amagul, jàppal ne heure booy julli, alal bi ngay génnee def ci sa julli googu noonu, yaa ngi génnee azaka ci jamono jooju noonu. Woor nga xamante ni benn période la, benn période la ci jamono. Jàppal ne tamit heure booy julli, lekkoo naanoo, jamono jooju yaa ngi woor. Kon lii ci gàttal mooy ñeenti point yi nga xamante ni Baye andi na ko ci aj, ci génne azaka, ci sawmu ak ci zakat. Nga xool xikma yu si nekk ak mbóot yu si nekk. Kon lii dana la may bu fekkee yow yaa ngi julli, ngay teewal lii ci sa biir xol ba nga xamante ni yow doo yittewoo leneen lu dul loolu, ba nga xam ne tafakkur bi ñu la wax ci julli nga def ko ci lan? Ci Yàlla, yow di nga ko mën a am. Su ko defee nga bàyyi tafakkur ci àdduna ak lépp lu aju ci àdduna, ci ay taara bi demee noonu. Ñu ngi ñaan Yàlla gërëm jotaay bi, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, ñaan Yàlla yàggal ñu te saxal ñu ci lii ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne nañ gën a yittewoo jotaay yi. Li dong mooy jëriñ de. Leneen lu dul jotaay yi ay naxaate dong la, ay kasaw kasaw dong la, ay mbiru àdduna la. Nañ ko bàyyeeg ñi nga xamante ni ñu ngi xëccante ci zinatul xayaati dunya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alhamdulillah, macha Allah, Seydi Mouhamadul Amin, barakallahu fiikum wala fudda fiikum. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla yokk xam-xam bi, dëgëral baat bi. Li ma waxoon keroog wala démb ci daayira wa rek laay répété waat. Borom xam-xam daal jàpp ak bësi la rek, saa yoo ko tegee yëkkati ko, force rek dina fa bàyyi dara loo xam ne njëriñ la. Wax dëgg Yàlla, jox nga ñu dars yu rëy. Arab nag dafay wax ne, te ku jaar ci daara ji yàgg nga ko dégg, darsun qalilun qarra xayrun min darsin kathirin farra. Darsu bu gàtt te jëriñ moo gën darsu bu gudd te du jëriñ. Te xayrul kalaami nag maa qalla wa dal. Boo fi nekkoon wax a wax ba mu bëree bëri, li nga njëkk a wax mën naa ko fàtte wala keneen fàtte. Waaye gis nga nit ñu ko defaree, dégg nga, bu mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla neex naa jàpp te wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla yokk. Kontaan nañ bu baax. Jàngalaan nga ñuy julli, jàngalaan nga ndekete yoo lee taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "As-salaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin, wala wa man tarakaha faqad hadama diin." Julli mooy kenuy diina, julli mooy diina. Soo taxawalee julli, respecté ko, taxawal nga diina. Soo ko màbbee, màbb nga diina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax dara ci hasard, lu mu wax rek la mu wax mu ngi ci biir. Ndekete kon daxaa'iq yi moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu. Kon damay wax toujours ne yow sufiyanke bi jàpp ne julli, te xëj na yow jàpp ne xam Yàlla, maanaam jàpp koo jàpp ne xam nga Yàlla moo la ko yóbbee ba nga ne ah, julli daal passe-temps la rek, xaaral ma dem direct ci Yàlla. Kon dafay mel ni xamoo lan mooy julli. Bu fekkee ne yow da nga bëgg a joxe azaka, sëriñ bi nee na la, dégg nga, toxalee ci waxi Mawlana Cheikh Ibrahim, azaka mu ngi ci julli. Su fekkee ne li la yitteel mooy aj, te yow wóor na la ne amagoo paas, paasu Maroc sax amoo ko, bayam paasu Makkatal Mukarrama, waaye fonkal julli rek nga am aj. Waaye soo bëgg def munaajaatu abdi rabba, déyaaleeg sa borom, sooy boo rek ngay julli. Kon julli, wax dëgg Yàlla, boole na lu bare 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 bari ci ay ngëneel, nañ ko fonk. Ginnaaw ko boo ko defee nag, yow sufiyanke bi, yow aarifu billah bi, yow jullit bi, soo mën a amaan ndollal ci Yàlla ba yegg fii Ibnu Arabi Xaatimi doon wax naan wax dëgg Yàlla julli yenu penku, loolu tegginu sharia la rek, waaye li doon julli dëgg-dëgg mu ne mooy fu sa bopp bi jubloo rek nga julli. Loolu nag maqaama la, bàyyi nettali na ko ci tafsir. Loolu maqaama bu nit di yegg la, waaye boo yeggagul foofu, fexeel bi moom nga respecté ko, da nga xam ne yu sew yi nga bëgg yépp mu ngi ci biiram. Iyyaka na'budu ñooy shariatu, iyyaka nasta'in ñooy xaqiqatu. Ku nitu xaqiqa bi am na beneen bonus bu muy am ci biir julli boo xam ne nitu sharia bi kese du ko am, waaye yépp moo baax. Kon daal wax dëgg Yàlla, sëriñ bi kontaan nañ bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla dëgëral, yal na Yàlla yokk, jëriñ nga ñu, yal na la Yàlla jëriñ. Waaye ñun ñi nga xam ne ñooy déglu itam, lépp luñ fi jëlee, yàlla nañ ñu ko Yàlla bàyyee ba nga xam ne dañ koy mën a jëriñoo. Kon daal wax dëgg Yàlla, dars bi am na solo trop, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Dañuy continuer nag, wax dëgg Yàlla, borom xam-xam yaa ngi fi, taaliq moom mooy commentaire. Su ko defee, sa mbokk mi, wax dëgg Yàlla, di suñ mbokk ñun ñëpp ci milaf biñ nekk, moom mihnatu taallum wa taalim. Jàngalekat moom fu mu toog war nañ koo jox mu wax, ndaxte sikk amu ci ne bu waxee jëriñ. Kon dinañ ko jox moom itam mu sànni ci kàddu, incha Allah. Su paree ñu soog a jël micro bi, toxal ko jëmale ko ci sëriñ bi Cheikh Baba, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, te di leen ziyaara, te di leen baalu xaq, te di leen baal, di ñaan suñ Boroom boole ñu jéggal, di tuub baax rek ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy jël ci kanam kilifa yi tey, lu mënoon a ñàkk ndax lu bari. Li ci jiitu mooy Waruñoo jël kàddu ndax ku nekk ci sa kanamu kilifa moom, nekk ci ay kanamu borom xam-xam, li la war mooy nga déglu. Ñaareel ba itam mooy li nga xam ne moom lañ doon waxtaane dafa leer a leer a leer ba boo ci bëggee dolli dara sax damay ragal nga far lëndëmal ko, ndax ki nga xam ne moo doon jottali kàddu yi doon wax ci thème bi mu doon waxtaane mooy bu am solo boobu, kenn ku nekk xam na ko. Comme ni mu ko waxee ci njëlbeen gi rek, xëy na dund nañ loo xam ne bari na bariwul, waaye lim seede ci ñun moom la ñuy seede ci moom, te it loolu ci moom la nekk waaye newut ci ñun, xëy na daa baax di ko wax rek. Muy ku baax lool, ku bëgg xam-xam, te it di borom xam-xam, di ci sonn, di ci gëstu lool, nekk itam ku woyof lool te torox lu bëgg nit lool sax. Lépp lu mu wax rek ci moom la ne, ndax xëy na dund nañ lu mat 4 wala 5 at fee ca jaamia, te lii ma wax rek loolu laa xam ci moom. Di ñaan suñu borom gën koo taxawu, gën koo dëgëral, gën koo sàmm, gën a yokk xam-xam bi ba li mu yéene liggéeyal ci lislaam ak ci tariqa bi sunu borom def ko ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bëril am kemam lool ba risaala bi ñu gën koo jottali ba mu gën a sori. Di jéggul rek ci kàddu yi, xam naa li mu doon waxtaane ñun dañ cee jëlee ay bind yu baree bari, daanaka dañoo toogoon rek di jël ay bind ndax daa am solo lool. Li mu doon waxtaane muy ay sew-sew yoo xam ne nit ki mën naa gane àdduna, mën naa jàng sax ba jàpp ne xëy na war na naw lef comme niñ koy waxee, te yu sew yooyu du ko bàyyi xel. Bari na ci baree bari nag ci diine ji, waaye bi ci jël tey da cee ëpp solo, muy julli ak xeeti sew-sew yooyu nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jàngale na ko ci xutba googu mu wax, mu tudde ko Xadiqatul Anwaar, def ko ci dëkk bu ñu naan Kën wu la wax, muy lu am solo lool, muy lu mat a bàyyi xel itam. Liñ ci jële di ci jànge rek mooy kon comme li sëñ bi waxoon léegi bi muy def ab taaqibam wala taaliqam ci wax ji ne kon dañ ci ñu ngi ciy doog a dégg ne bu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne salaatu imaadu diin, man aqaama faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad hadama diin. Kon mu ne dañ ciy dégg ne kon looloo tax loolooy waral wax ji, ndax gis nga julli li mu wax ne moom la làmboo dëgg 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 dëgg, kon mooy lépp rek. Kon ko julli mooy lépp, kon suñ ko jàppee jàpp nañ lépp, waaye suñ ko bàyyee bàyyi nañ lépp. Ndax bu limee ne ponk julli yi nangam la mu mat juróom, nga ñëwaat ci biir julli mu génnewaat ci yooyu, kon da ngay xam ne julli mooy lépp. Kon dañuy dégg xadis bi ne kon julli moomee suñ ko bàyyee bàyyi, suñ ko jàppee jàpp nañ lépp, waaye suñ ko bàyyee bàyyi nañ lépp. Waaye dañ ciy dégg itam ne xadis boobu ñuy wax awwal maa yuxaasib bihil mar as-salaa aw kama qaal. Liñ ciy dégg tamit mooy kon mooy li ñu waxoon léegi rek ni julli moo ëmb lépp. Kon suñ ko lijjantee ba mu jaar yoon rek dañuy xam ne la ca des jaar na yoon, waaw, la ca des jaar na yoon. Te sew sew yi mu wax ci biir it di nga ci yëgaat julli ni mu yéemee te am solo, ndax leen loo ci détaillé waat rek da ngay gis li muy pesé ni mu rëy, yi mu fi tudd yëpp nag, yi mu fi tudd yëpp, muy commencé ko ci ponk yi, muy shahada yi, baat shahada yi xëy na da koo jiitu woon ci leçon bu njëkk ba. Booy julli yaa ngi gis danga ko ci day ñëw. Boo ñëwee ci ni mu ko waxee as-sawm day ñëw ci biir julli, ndax boo xisee dugg ci biir julli gi ba ni ngay génne moom daanaka loolu day yomb a dégg. Sa ñëw fee lekk, sa ñëw fee naan, loo ci def rek day yàqu julli. Kon loola mën nga caa dugal biir woor. Bu dee az-zaka gis nga jàngale mu am solo bi mu ci def. Bu doon sama classe bu gàtt àlliwa ji, soo jékki-jékki rek ne leen boo nekkee ci biir julli, kii julli ci boppam mi ngi defaale lu ñuy benn ponk bu tudd az-zaka, bokk min arkaanil islam, waaye bu nekkee ci julli day ponk boobu da koy joxewaale. Xëy na dana nekk di xalaat loola naka la mën a def, waaye ku dégg bindu tey man nga koo comprendre, ndax.
Nee na la ki nga xam ndox mi nga xamante ni moom lay jëfandikoo jóg ngir yeeslu, moo xam day sangu wala day jàpp ngir mën a dugg ci julli gi, ndox mooma pour mu am ko, kenn ku ne xam ni mu ko expliqué. Kon loolu al infaq da ci dugg fi sabilillah, wala mooy zaka rek. Te daf loolu da ci am solo. Mu ne yére yi nga xam ne moom lay taaroo ngir mën a jàkkaarloog suñ borom subhanahu wa taala, kenn ku nekk xam na ni muy def ba am ko. Loolu tamit mën nañ ko saa dugal. Mu ne lekk gi ngay xam ne da koy lekk li koy yataqawwa bihi ngir mën a jàkkaarloog boroomam subhanahu wa taala, kenn ku nekk xam na fi mu koy jëlee. Loolu tamit da koy dugal ci biir az-zaka. Mu nekk bind bu am solo boo xamante ni bu leer la, bu yomb dégg lay doon. Te lu ci ne rek boo ñëwee tamit ci ba ci bu dul ponk yi, ay jëmmi jàng alquran ak dayo bi mu am ak ni ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, soññee ci jàng alquran, mag ñi it soññee ci. Gis nga boo duggee ci julli, bénéfice boobu danga koy amaat. Sëriñ bi wax ne ci jàng alquran ne ama fawaidul qiraati faqad raxiba fiha qawlu baadi man naqad. Yaani famay yurid, qultu famay kii, famay yurid, qultu fa man yurid rida rahmani fal yusbitan tadabbural qur'ani. Waaw. Daan ne wa man arada al qurba min mawlaahu falyaqra il qur'ana la yansaahu. Qultu wa man yurid rida rahmani falyusbitan tadabbural qur'ani. Adim tilawatan li dal kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi. Nga gis da jàng alquran ni mu toll, te boo nekkee ci biir julli tamit yaa ngi koy def. Kon mu nekk lu am solo. Li mu wax ci infaq bi léegi tamit, gis nga bu ne ba ci masaalik tamit sëñ bi da ci bu ni muy tujjee baabul infaq, danaan amma tasadduqu maa al infaqi fa jamaa al xayraati bittifaaqi. Gis nga, nee na bu dee jëm ci infaq moo mboolem xeet yiw yi rek moo ko boole. Xam nga loolu boo ko beree rek gis nga li muy pesé. Léegi nag mun la biir julli ci boppam da koo ëmbaale. Kon julli moom lu mu doon? Kon julli moom lu mu doon? Bu yim la wax julli da koo ëmbaale yëpp, boo ci beroon rek daanaka day doy sëkk soo ci nekkoon. Léegi ñu la julli moom da koo ëmbaale. Kon julli kenn xamut lu mu doon. Moo tax julli mat a fonk, mat a bàyyi xel lool. Du caagi ne su la neexee nga def, su la neexee nga bàyyi. Doona sëkk tiitaange fonk julli rek, ñun la bu ëllëgee yawmal qiyaam loolu lañ njëkk seet yow, loolu lañ njëkk seet yow. Doy na sëkk nga mën koo fonk rek, ñu ne lii mooy kenoog diine, soo ko bàyyee rek màbbu nga diine. Kon soo ko sàgganee bokk nga ci ñi màbbu diine ji. Kon ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Beneen soññee bi mu ci joxewaat muy lu am solo, tey duñ ko bàyyi xel ba ci sama classe gi mën nañuy xëntewoo di jeexi julleeg yëpp, waaye war ma jooju tamit dañ koy fàtte. Mooy ne buñ dee génn di jàngi école dong ni ñuy waaje du bokk buñ dee julli. Dem pale sax sori, waaye foo doon dem fii képp fu jege di nga jéem a sangu, jéem a waaj, génn ngir dem fa, te fa ngay dem daanaka la Yàlla xam doy. Te bu dee julli moom da nga naan bëreet rek, ni ngeen a bëreete rek noonu ngay jullee. Muy ab soññee wala aw njàngalin wala ab seetlu, taxaw seetlu bu am solo boo xam ne war nañ ko bàyyi xel, xam ki ñuy jàkkaarlool kan la, ki ñuy jàkkaarlool kan la, waaw, ki ñuy jàkkaarlool kan la. Ñu fonk kon wàccaay wi ak melokaan wi ba suñu jàkkaarloog suñu borom subhanahu wa taala, ñu jox ko dayoo biñ ko war a jox, dayoo biñ ko war a jox, xam ki ñuy jàkkaarloog kan la, muy suñu borom subhanahu wa taala. Bu ko defee kon sëñ Maam Lamine, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yi, baat yi nga xam ne doon nañ ko ci, xëy na dafa nekk lu mënta ñàkk rek, waaye matu ko woon, xam-xam bi matewu ko, at yi tamit Yàlla xam doy na. Ñu ngi tuub baax nekk suñ kanamu kilifa yi di wax, ñu ngi koy tuub. Fi ñu jeexale rek mooy fi mu doon soññee ci jataay yu mel nii, muy jataay yoo xam ne toll nañ ci jamono joo xam ne gis nañ niñ koy dëddoo di ko wan ginnaaw di yem ci yeneen jataay. Nga xam ne da ngay yëg ne kon ñu ngi jëm ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariba, tuuba lil guraba. Nañ bokk nag ci tuuba lil guraba ji, donte ñu néew lay doon, ñu fexe ba bokk ci. Waaw, ndax jataay yu mel nii daa moom rek mooy jataay yi nga xam ne moo mat a jataayoo, moo mat a jataayoo. Waaw, La tastaxilu anil huda wa bil ulum wastaxilu wastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Kon ñuy soot ñooñu di toog ak ñoom, di ànd ak ñoom, di jataay ak ñoom. Sëriñ bi daa wax ne di fi gis koo xamante ni daa baaxoon lool, waaye mujjëm day safaanu. Lu ko waral mooy day toog ak di ànd ak di jataay ak ñoo xam ne wut a jataay ak ñoom ci safaan. Gis fi koo xamante ni daa safaan woon lool, mujjëm baax lool. Li ko waral mooy daa dem xool ñu baax, ay jotaay yu baax, mu fay toog di ànd ak ñoom. Daa wax ne id rubba xumrin qad gada nabila bi soxbati saalixi la tamila, waaye wa rubba saalixin gada dalila bi soxbati al axmaqi dar jahula. Kon nañuy xool ñi ñuy àndal ñu doon, xool ñi ñuy jotaayal ñu doon, xool ñi ñuy toogal ñu doon. Li tax it mu mat a fonk, sëñ bi daa ci Masaalik ba tey ni wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maal xayaati walaw suwayatan faqad li yamalu saalihatan tanfaauhum in gafaru. Nee na ñi nga xamante ni dañoo wuy ji, soo leen woon pëkk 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 ci seen bàmmeel, seen mébét mi njëkk tey lenn mooy delluwaat rek, donte seen saa walaw suwayatan la wax, ngir ñu mën a jëf lu baax rek, ngir mu loola mën leen a ram mu ñu delluwaat. Comme que ñun am nañu sens bu xam loolu, kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci dundal waxtu tamit. Mu ne faxtani man baaqiya umrin qad mada bi gayri taatin wa lil xayri mada qabla fawaatihi wala taxfal abad, gis nga, anil muraati bi batinil jasad. Maanaam waxtu yi na nga koy dundal, di ko fonk. Yi nga xam ne sax xëy na rëccoon na la, nga paase ko ci yeneen, nee na na nga ko dabuwaat ci yeneen waxtu yi, góorgóorlu ci bu baax. Maa ngi tuub di yem fii xawfan minal itaala, donte def naa ko, di wax ne lépp lu ci jub ci suñ borom la, innahu ala kulli shay'in qadir bil ijabati jadir. Waaye lépp lu ci dëng ci man mii la, wa xuliqa al insaanu daifa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, Seydi Oustaz, ñu ngi kontaan bu baax. Wax dëgg Yàlla, ndaw conférence bu neex, waaye ndaw commentaire bu neex. Maay wax sànq ne sëriñ bi tënkal nañu xam-xam bi ci anam bu rafet boo xam ne nga dellu jëlaat lim tënk noonu, daal di ko tënkaat, yëfi gën ñoo jege. Wax dëgg Yàlla, boo waxutoon yëfi dina doy waar. Kon ñu ngi lay gërëm, yal na Yàlla yokk la, ndaw nga, yal na Yàlla def la mag te dëgëral la. Dama am benn xaal bu ndaw, donte man sama xaal du rëy, waaye ci diggante bi ma joxee oustaz micro bi, mu tudd dëgg-dëgg Abdou Mbow, macha Allah, bi ma ko joxee micro bi, bi mu waxee, ma gis taaliq bi ak muxaadara bi, mu wóor ma ne kii Cheikh Ahmadou Bamba moo ko yar, ndaxte ku koy kam yar moo ko yar. Mu wóor ma ne kii Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moo ko yar, ndaxte kim yar moo ko yar. Ma yéegee ci benn xaal ne suñ mag ñi ba tey ñu ngi fi. Man loolu laa ci yéegee. Lu mel ni seen diggante ci sadaqatu, dama ko am sama benn xarit bu nekk ci Touba. Tey dama jokko moom yàgg, boo seetloo bi ñu nekkee ci zaawiya bi, moom laa doon yónni wante ay message. Mu ne ma: yow ndegam da ngay bëgg di waxtaan ci tasawuf, te tasawuf dafa nekk affaire yoon boo xam ne dafa xaw a sensible, maa ngi lay dénk ñaari téere yoo xam ne téere Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo ko bind, mooy Mawaahibu Naafi ak Mawaahibul Quddus. Yaakaar naa maa ngi ko bindoon fii. Mu tegtal ma ñaari téere yooyu, ne ma ndegam ci tasawuf ngay wax, mooy Masaalikul Jinaan ak Mawaahibul Quddus. Mu ne ma maa ngi lay dénk yooyu, na nga ko liir, na nga bëri loo koy jàng. Mu ne ko loo ma ko wax ñaari yoon bu soobee Yàlla, parce que li ñu Mawlana Cheikh Ibrahim yaree mooy gëstu mbooleem borom xam-xam yi. Te wax naa ko sax ba ne ko kenn mënta tudd tasawuf ci, waxuma Sénégal, waaye ci Afrique, lu dul ne dangaa njëkk a tudd Cheikh Ahmadou Bamba ba pare. Loolu sax waxaale naa ko, parce que wax dëgg Yàlla joué na ci lef mu rëy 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 rëy. Li sang bi wax léegi tegtal na ko ci ay dalaayil, ci ay macha Allah. Kon lii mooy lislaam. Lislaam du xott ak julli ak xoor. Mooy boo jullee mu jëriñ la, boo xooree mu jëriñ la, boo jox asaka mu jëriñ la. Waaw, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Waa ji julli ba pare dem def naka sulu noonu, moom kon mbootam julli moom wàccut ci moom. Kon li tax mbootam julli wàccut ci ñun mooy yar bi ñu suñ mag ñi yar, ñu fexe garde loolu. Wala yakunu xishu diini xasda muhibbina bali lubbi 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 maxtaata. Bàyyi loolu la waxoon, maa ngi ñaan Yàlla bu xott ak dina nekk suñ cër.
Li may ñaan Yàlla mooy saalu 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 diina. Gerte bi boo ko téyee da nga koy xolli, xollit boobu soxlawoo ko, la nekk ci biiram nga soxla mooy doom bi. Boo jëlee doom bi, am na lu nekk ci kaw, mooy boxomit bi, da nga koy boxom. Soo ko boxamee, gerte bi nga yëy. Gerte boobu nga yëy sax am na leneen lu nekk ci biiram, mooy mbóotam gerte gi, mooy la nga xam ne boo ko jiyee mooy sax. Loolu la arab di wax lubb. Li nga xam ne boo ko jiyee mooy tax mu sax, loolu mooy mbóotam gerte bi. Mu ne mbóotam diina nag ci ñun Yàlla na mel noonu. Kon loolu lu am solo la. Ñu ngi kontaan bu baax, ñu ngi guddal. Kon kàddu gi, incha Allah, microphone bi ñu ngi koy jëmale ci sëriñ bi Cheikh Baba Ndaw. Wax dëgg Yàlla, voilà. Aywa, imaam, ñu jox kàddu gi imaam, moom mi nga xam ne mooy suñu mudif, moo ñu dalal fii, nekk ndaw di borom xam-xam, wax dëgg Yàlla, di góorgóorlu ci xam-xam moom itam. Lu baax lu ne mu ngi koy wut, te incha Allah Yàlla yor mbaax, Yàlla na ko ko jox. Ndaw la, Yàlla na ko Yàlla def mag, mu bokk ci ñi nga xam ne ëllëg, waxuma Kédougou, waxuma Sénégal, waxuma Afrique, waaye àdduna yëpp koy xam ci diina. Ñu ngi ko koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla def. Barke Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Kon imaam, micro baa ngi noonu, ba pare nga jox sëriñ bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. المدد اقرأ الحضرات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gannaaw bu ñu nuyee suñu muxaadir Oustaz Maam Lamine Diop, ñoo ngi nuyu mboolem azatiza yi fi teew, di nuyu sëriñ bi Cheikh Baba Ndaw. Waaw, di sant Yàlla bu baax ci jotaay bi tamit, di gërëm mboolem koo xamante ne ñëw nga ci jotaay bi. Lii Yàlla rek moo xam luy dayoo. Te wax dëgg fa la, ñun lii moom suñu dund gi lii rek la ñuy saw. Moo tax xam nañ luy xiim ak boroom xam-xam, xam nañ fi Yàlla teg boroom xam-xam. Moo tax waxtu yee gàtt, parce que ñoo ngi door a jóge ci liggéey, waaye waroon nañoo teg ki nga xamante ne moo ñuy waxtaanal ci diine fu kaw, fu kawe, ndaxte maqaamam la, cëram la. Loolu nag dafa bokk ci xormaal xam-xam. Nit ki loo bëggul rek mënoo koo jox xam-xam. Te wax dëgg fa la, oustaz ndimbal la ñeel umma islam, waaye ndimbal la ñeel fayda Cheikh Ibrahim. Boroom xam-xam la boo xamante ne bu ànd ak ragal Yàlla, dafa am ragal Yàlla, te moo gën a jafe ci boroom xam-xam. Boroom xam-xam yi bëri na, mais ñun ñoo ngi ko koy seede, ndaxte man sama sëriñ la, sukk naa ci moom, jàngee ci moom majaalis. Ba bi ma demee Maroc sax, téere yi ñu gën a njëkk, ñun ñu gën a doon imposé nañ ko mokkal par la force, moom moo ma ko jàngal. Bi ma demee dama ko xalaat, man ko dëgg-dëgg, te daf ma waxoon ne fii ba mokkal ko moo gën. Mu ne firi bi rek du la ki, mais mokkal ko. Bi ma demee, ñoo ngi sant Yàlla, dafa mel ni rek li ma doon réviser. Mu nekk nit koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, ku nit ñi war a jàpp la, ngir ne njëriñ bi nekk ci moom. Man moo tax ma fonk ko, ndaxte du nit pour mu këf ma ni yombut. Qualité yi mu am moo jafe. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla def ko muy mag boo xamante ne umma bi yëpp danañu puukar ak moom. Waaye ñoo ngi nuyu suñu mbokk yi tedd yi, samay njaatigi lañ, mooy Mbow ak Oustaz Mor Gas Gassama. Oustaz la moom it, di jàngale kat. Mu nekk koo xamante ne moo ngi bokk ci kër Haj Malick Sy. Mu nekk borom xam-xam bu am yar te am teggin. Moom laa sàkku, moom si moom laa sàkku, ma ne nag ñu defal chaîne bi, parce que dafa am benn chaîne YouTube ci yii lañ nekk di ko jàllale ci ak yooyu noonu. Ñu ñaanal ko Yàlla, moom tam moo ngi liggéey ci diine, Yàlla barkeel ko, barkeel yëngatam boobu noonu. Di nuyu tamit oustaz, di nuyu oustaz Abdou Khadir, moom it borom xam-xam la, di oustaz professeur arab. Mu nekk nit ku suufe te fees dell ak xam-xam, ndaxte Baay daf ñuy wax ne, mu ne Mu ne ci woy bi, mu ne noppi bari noppi dafay tettale maanaam nit ki xaalam dafa dëggu ci Yàlla. Wa yujibuni sumtun tawilun fa innahu dalilun ala al irfani wal xaalu muqbilu.